CSB bi ànd ak Techno ci promo Tabaski bi ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Aliou, jaajëf. Yacine, jërë ngeen jëf. Internet yi ak éditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, ziar naa la.
Jërëjëf Ababacar, delloo naa la ziar gi. Nuyu naa Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Pass.
Jaajëf Aba, nuyu la, di la ziar, nuyu Ndiaye, nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ay, tey dama tënk nuyoo bi, ñëpp tënk nuyoo bi. Ay ci Pass xalaat Ndiaye nag jëm ci Pat.
Ah, yaay remarque bi, yaay étoile bi ci drapeau national, moo tax fa nga jaar fa la ñuy jaar. Partenaires yi, Aba, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Partenaires yi ñu gunge ci Xalaas bokk ci ñoom téléphone bi nga xamante ne ji moo di Infinix. Infinix indi ay téléphone Smart 7 série la, muy Smart 7 HD ak Smart 7 Plus. Am na également beneen téléphone boo xam ne Infinix moo ñu ko indil, mi ngi tudd Infinix Hot 30i, rapide et fun, écran bu yaatu, HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga. Loolu la indi, batterie bu mën a yàgg. Infinix yi, ku bëgg ci téléphone yi nga xam ne moom la ñu indi, da nga leen di woo ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu gërëm également beneen partenaire boo xamante ne fu ko waa réew mi déggee rek dañuy kontaan, moo di bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde ñëw ci période Tabaski gi ak ay tendance de dernière, ay dernière tendance, arrivage bu bees tax, ay bijoux or 18 ba 21 carats ngir feetu Tabaski gi. Bijouterie La Rotonde, chaque pièce est unique, donc bu leen ko wàcc, bokk leen ci njëkk a dem foofu ca bijouterie La Rotonde ngir kon xool arrivage bu bees bi ñu indi ci jamonoy Tabaski bi. Lépp rek ngir gunge leen ko ci Tabaski gi. Ndewee na lu mag a mag la ko bijouterie La Rotonde indi, ay bijoux de qualité yu rafet ci ay njëkk yu yomb. Bijouterie La Rotonde ñu ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95, 77 348 96 96. Ba tey bijouterie La Rotonde, mën ngeen leen a woo ci 77 639 60 60. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom bijouterie La Rotonde, di leen jotale également ngërëm li waa Sénégal am ci ñoom. Optique Vision Plus Sénégal indi promo Tabaski jamono ji may wax ak yéen, muy tey ci alxames ji ba samedi. Ñoo ngi fële ci bijouterie, ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, 9h ba 17h, ak journée consultation journée dépistage de la vue gratuitement lañ leen koy defal, mais également di leen wàññil njëgu lunettes yi ak accessoire lunettes yi ba ci 50 %. Optique Vision Plus Sénégal, Kër Mbay Fall, fu ngeen mën di nekk mën ngeen faa dem, wala ngeen woo leen ci 33 864 79 80, 77 136 11 63. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas, mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, gamme vite fait bu baax bi, gamme bu complète bi, gamme bu accessible bi, fu ngeen dem ci réew mi di ngeen ko fa mën a am. Café Touba Diali Batu également, ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax waa réew mi woote di laaj fan lañ ko mën a amee. Grande surface yu ngeen dem ci réew mi, lu ci mel ne EDK, Exclusive, Casino, Supeco wala Carrefour, di ngeen ko fa mën a am, wala ngeen woo leen ci 33 864 59 64 wala ci 77 539 20 00. Ba tey ci partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, bokk ci Jili CSB ak promotion spéciale Tabaski bu mu indi. CSB Colobane, CSB VIP Shop ca Parcelles Assainies. Téléphone portable boo jënd mooy am nga cadeau, mais également ticket tombola bu lay mën a permettre nga gagné ci kamon yi wala gagné xaru Tabaski wala ay Getzner. Jili CSB Colobane pour ay produits 100% Samsung, ay téléphones électroménager authentique certifié. Ndéwé na lool la CSB indi. Ñi ngi ci rond point cité Kër Góor gi. Ngir yeneen i information, woo leen ci 33 822 47 00 wala ci 33 821 47 25 wala ci 77 545 84 84, wala ngeen visiter seen site internet www.csb.sn. Yi ay partenaires la yu ñuy gunge ci Xalaas. Ababacar, ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax.
Di kontaanaat ci ñoom bu baax, mais Ndiaye, àq baaxul. Te biñ ma ko waxee, nee naa leen loolu du Mamadou Mohamed Ndiaye. Peut-être erreur mën naa nekk. Waa banque bi ak waa palais de l'immobilier dañoo yéeg sànq di kalaame. Sa taximan yi ñëw di la jox versement, ñu ne fi ñi ni ñu ne ñii gaaree dañuy empêcher ñi ñëw ci banque bi ak ñi ñëw ci palais de l'immobilier du ñu mën a. Loolu tax sànq bi ma la séenee, ma ne dinaa la ko wax ci suuf, mais comme mun ma ko ci suuf, damay xaar ba ñu yéeg ci kaw ma wax la ne la sa taximan yi lay ñëw di indi versement yi, nañu xool ni muy gaaree, wala ñu xool par kenn ñëw versé, keneen ki ñëw versé. Mais ni ñuy ràngee ci banque bi Banque bi kaas nañ ko, may leen garaaw, dinaa wax ak moom, su ma wax ak moom dina kii. Passe nañu dem ci xalaat bi. Amoo droit.
Non, man kay tontu ma, ñu passé ci leneen. Amin, amin rek laay wax, amin rek, amin rek. Comme yaa ngi wax ci taxi yi sànq, damaa dugg ci benn taxi, fekk fa benn enveloppe boo xam ne xam naa ko wàccee ci taxi bi moo ko fàtte. Taximan bi xam naa xool sama kanam gi rek, mu jox ma kanamu Aba, mu xam ni fii laa nekk. Mu ne ma naa leen ko yóbbul, ñu dimbale ko. Xam naa ne waa ji enveloppe bi benn résultat examen moo ci nekk, ci turu Paulino da Silva. Paulino da Silva, donc examen, résultat examen yi mu fàtte ci taxi bi, bu wootee ci 77 150 150 17 17, 77 150 17 17, dina jot passe partout, ñu jox ko numéro taximan bi, taximan bi yóbbul ko résultat examen yi, moom Paulino da Silva.
Am na tam benn taximan tam bu fa benn ordinateur MacBook, papaay parisien la, parisien bu Faas. Moom tey comme ko fàtte mat na un mois ci léegi, géej waaye la ko wàccee woon na quoi. Waaw, moom it bu kiwee mu woo ñu ci 150 17 17. Njaay, tëj gi yomb na de.
Tëj.
Kaso. Njaay, est-ce que xam nga maanaam ñi génn kaso, surtout ñi tëdd yenn peine yàgg yi, am na ay conséquences yoo xam moom la ñuy génnaale, muy ay xew-xewu jamono yoo xam duñ ci sax bàyyi xel. Dañ ciy ñëw ci deuxième élément bi, mais premier élément bi mooy comme démb waa ji ni mu duggee kaso, kii tam ab xale la. Xel mi neexul, taxu koo neex. Mais mooy juróomu góor tamit xel mi neexul noonu, mais génn àdduna. Ñu jël ko yóbbu ko Mboro, mu nekk fa di liggéey ci benn boulangerie.
Moom xale bi.
Moom xale bu góor bi. Yenn saa yi bu wàccee day yore mburu, affaire yooyu quoi. Mu dajeek benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi ñaan ko mburu, mu ne ko may ma ci li nga yor moom may la mburu.
Loolu ko booy bi wax.
Waaw. Ñoom ñaar ñu ànd jëm ci tabax yi.
Ci may ma mburu.
Waaw, ci may ma li nga yor. Yaayu xale bu jigéen bi gis leen. Laaj xale bu jigéen, mu wax ko li ko booy bi wax. Ñu yóbbu ko police ci li mbokk yi wax. Jàpp nañ booy bi. Defere nañ ko, tëj nañ ko. Tëj nañ ko Thiès, bu ñu doon ko camp pénal, jëlaat camp pénal yóbbuwaat Thiès.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñaata at nga am?
Xale bi moom buñ koy jàpp mi ngi tolloon ci ay 17 ans, 18 ans.
Ban délit lañ ko tëjee?
Ah, est-ce que du mooy tentative de viol boobu noonu ñu doon wax démb?
Ah.
Ñaata at la?
Est-ce que nag effectivement egg na ci kawam wala eggul ci kawam? Loolu tamit, parce que liñ ko condamné tamit, je pense que 10 ans la.
Ñaata at la keneen ki am?
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Mineur, mais waxuñu âge bi exactement.
Parce que loolu lëndëm na de, parce que may ma li nga yor rek, buñ ci doon tëj nit moom, yaakaar naa ne.
Est-ce que du loolu mooy corruption à la jeunesse dëggantaan nag?
May ma li nga yor. Bu doon dañ ci jàpp nit ci may ma li nga yor.
Parce que famille bi waxuñu la li xew de.
Da ngay déglu. Waaye tamit bis topp tamit, Njaay, di nga xam ne gars yi ñu ngi jàpp ci ñu ngi tëj ci tëju kii de.
May ma li nga yor. Ndiaye, kon est-ce que xalaas dina am? Ah, kon ñun duñ libre.
Déet, yow doo libre, yow doo libre. Ok, Ababacar, liberté totale la yam. Léegi nag yow doo libre, yow doo libre.
Sañ nañoo déglu.
Ah waaw.
Ñu dem.
Ndax xale bi sama rakk bu ma bokkal papa moo ko jur. Léegi moom dafa demoon sëy Mbooro. Bi mu sëyee Mbooro, ki mu doon sëyal sax dafa xawoon na wéradi xel moom tamit. Léegi doom ji bu mu juddoo dafa nuroog papa ji wéradi wéradi xel. Ñaari doom la fa amoon. Kenn ki dafa daa léegi nag bi ñu am fa ñaari doom, seen papa gaañu. Bi seen papa gaañoo, beneen xale bi gaañu. Xam nga mu dese fa benn doom, mais benn doom bi dafa wéradi parce que ay yëfu borom xel bu naqari rek lay def. Ba léegi nii moom lay def. Léegi nag seen maam ki jur seen papa, bi seen yaay di ñëwaat suñu dëkk bi, seen maam bi jur seen papa ni ko xale yi maa leen di téye, téye xale yi foofu. Mais seen maam bi jur seen papa, bi mu téyee xale yi, bi seen maam bi jur seen papa gaañoo, xale bi da daan wër rek di taxawaalu rek. Ba ñu indi woon ko sax ci village bi ñu dëkkoon, mais biñ ko fa indee tamit taxul mu toog fa parce que wérul woon. Xale bi bi mu dellu siwaatee Mboro nekk fa, ñu dugal ko ci benn boulangerie, ndax rakku papam yëpp nekkuñu fi, ñu yóbbu ko ci benn boulangerie mu fay liggéey. Léegi bu nekkee ci boulangerie bi dafa liggéey, xam nga da ngay jaay mburu ba di gàddu ay sac di wër di joxe, après ngay encaisser xaalis bi di yóbbu ak yooyu. Loolu sax daan na ci kii mujjee gi ñooñu ni kii xel mi neexul, dañ koy jox mburu mi rek ni ko demal yóbbu, bu ñu waree jëli seen xaalis jëli seen xaalis. Xale bi nekk noonu, nekk noonu benn xale bi yóbbu tamit xam naa ko, man xam naa xale boobu bi yaay ak ki ko jiiñ viol bi yëpp xam naa ko. Léegi mais xale bi mu romante xale mu ne ko may ma mburu. Pam Ndiaye ni ko soo bëggee ma may la mburu, may ma ci li nga yor. Bi mu ko ne boo bëggee ma may la mburu ka may ma ci li nga yor, mu ne ko nañ dem fee. Après ñu ànd ñoom ñaar dem. Bi ñu demee Après maire bi, xaw ma kan moo ko ko wax, maire bi seen leen daal di ñëw. Léegi bi maire bi ñëwee daal ne ko: "Pam Ndiaye, loo doon def fii?" Mu ne ma def ne ma may ma mburu. Ma ne ko: "May ma ci li nga yor." Mu ne ko: "Yow da ngay dof dof, bala ngaa yàq xale yi dinaa la dëj foon xale nii fa ngay toog." Maire bi daal di koy jël yóbbu ko gendarmerie Mboro. Bu ñu demee gendarmerie Mboro, ñu téye ko fa. Après ñu ñëw wax ak ñoom ne leen kii wérul. Ñu ne ah, comme daf ko doon bëgg a tëdd daal, dañ koy yóbbu Thiès. Ñu yóbbu ko Thiès. Ñu ko yóbboo Thiès, ñu téye ko fa at, téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa ba ci yàgg ñu àtte ko. Buñ ko àttee, dañ koy tëj mu tëdd peenam ba mu jeex 10 ans. Léegi buñ ko yóbbu téye Thiès, téye nañ ko Thiès ba ci yàgg ñu yóbbu ko camp pénal. Buñ ko yóbboo camp pénal, ñu téye ko fa, indiwaat ko Thiès. Boobu ba léegi nag lu ne def nañ ko pour mu génn, mënuñu ci dara. Xale bi wéru. Bañ ko laajee ci baar ba rek, boo fa taxawoon di nga jooy. Luñ ko ni yaa ko def rek mu ne waaw, luñ ko ni yaa ko def rek mu ne waaw. Moom daal weddiwul miimu dara. Te yaayam amul doole jëlal ko avocat, te xale bi papaam gaañu na. Xale bi daal amul ay taxawu, amul dara. Ki ko jiiñ loolu ba ñu téye ko, maire boobu, maire bi xam naa ko bu baax, dem naa ba foofu di ko seet pour waxtaan ak moom. Mais bi ma demee, ñu ne maire bi dafa feebar. Mais may laajte di laajte di laajte bañ ma ni maire bi feebaru. Maire bi, heure buñ ko wooyee tribunal ñu ne maire bi dafa feebar, heure buñ ko wooyee tribunal ñu ne maire bi dafa feebar. Maire bi nanguwul a dem tribunal wuy ji, te xale baa ngi foofu tëdd 5 at lay mat ko. Xam nga loolu tamit métti na de, loolu tamit métti na, vraiment métti na.
Léegi Ndiaye, ba tey loolu mën nañ ci gën a xóotal. Mais élément bi di ñëwaat, Aba, moom it ni mu duggee kaso, wujj yaayam ak wujj yaayam jubóowuñu. Nekk ci xiiroo ŋaayoo, seen papa gaañu, yaay ji jël héritage am moom pour yóbbu ko ci mu tukki. Wujj yaay bi dem jiñ ko sàccum or valeur nangam de million.
Wujju yaay moo ko jiñ?
Waaw.
Ba jàppuñu ko ci?
Tëj nañ ko ci 3 ans 4 mois, libéré ko, ne ko defoo dara.
Ci ku waroon a préparer ay kayitam yëpp ba dem tukki.
Mais ba tey loolu mu wax na ma amul lu ci dafa am lu ci attiré sama attention. Parce que ki doon wax dem daf ne dafa génn tànk yi di metti. Waa ji nee na kaso ku fa yàgg boo génne sa tànk metti ndax ni ngay tëddee. Ku fa tëdd yenn peine yi, soo génnee am problème tànk ndax ni ñuy tëddee, paquetage bi, ni ñuy bankee seen tànk yi. Et pire, boo amul chance dëgg dëgg dëgg, boo génnee ak ngóor jigéen topp la. 10 at ngay fanaanoog ay ponkalum góor yu ne léng wala 20 at sa guddi. Du am jour boo xam ne yow doo ngay tëdd. Moom mi génn ba xelam di nekk rakkam bu góor.
Moom mi?
Waaw.
Te ci kaso bi la ko tàmmee.
Waaw.
Parce que li nga wax doy na waar de.
Ah.
Te tëj nañ ko 3 ans.
4 mois.
4 mois, libéré ko ne ko defoo dara.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Dama amoon sama benn tante ak sama benn yaay, ñoo nekkoon kër gu ñu nekk quoi. Mais ay wujj lañu woon nag, mais dañoo nekkoon di xiiroo di ŋaayoo guddeeg bëccëg, suba ngoon, comprendre. Léegi nag ñoom si coow rek lañ daan dëkk. Léegi nag sama bi mu gaañoo, léegi ñu meraas ñu kenn ku ne jël li nga am. Léegi sama yaay li mu yoroon ma jëm ko jaay ak li mu si boole ba mat 3 millions quoi, man dama ko yóbbu pour ma tukki. Léegi bu ma waxee loolu, man nag damaa xamul fu mu affaire fu mu ko yëgee nag. Waaw, ba ma commencé liggéey sama passeport noonu rek, commencé naa ma: "Yow xam nga doo fi tukki, doo fi am dara parce que sa yaay baaxul, nangam nangam, wax bu ñaaw bu nekk wax ma ko quoi. Léegi ma ne may muñ rek. Après nag ci la ma tuumaalee ni ma damaa jël ay oram, ay oram la ma wax naa ko jël. Léegi nag ci la ma porté plainte, ci la ma yóbbu ma police, ñu la ma police, ñu tëj ma foofu, téema fa. Waroo dégg teel rek ni damm na. Xam nga jàpp nit tëj ko 3 ans 4 mois ni ko defoo dara, demal sa yoon. Xam nga loolu tamit dafa neexul. Nit waroo ko tëj 2 jours sax te amoo dara sa lu la leer. Te kaso bi dafa metti, kaso ku fa génn sa tànk metti parce que doo tallal sa tànk yi, Yàlla xam na ko, danga koy bank. Booy tëdd doo nga koy tàllal, te booy tëdd wet ngay tëggee, sa mbagg yi ngay teg, barke Seydina Mohamed, ñu paqueté la boole la ak ay góor. Te man li ma gën a gën a métti sama àdduna mooy saa yi dama faa jëlee lu ma métti loo xam ne mënuma ko sax wax nii, mais comme que parce que man saa yi man mënumaa sax gis jigéen mooy sax jigéen. Su ma gisee góor, li may yëg si góor rek laay yëg si laay yëg. Ni góor di gisee jigéen mu koy neex, man góor damay góor rek laay bëgg seel, góor laay bëgg di nekkal. Temps yi sax bañ naa ko ba sama rakk bi may tëddal, damay génn di fanaan si ëtt bi quoi, parce que xam nga rek damay tëdd bu guddi may xalaat yéen nii te bëgguma ko yegg si kawam. Te saa yi loolu moo nekk sama xel. Man damaa dem ñu.
Ñu mandat dépôt ma, damaa dem carrément wuyu police, ñëw ma tribunal. Ñu indiwaat ma ci camp. Man ma indee ci camp man damaa tiit. Ma ne lii na la mën a nekkee? Ñu bàyyi ma fa 3 ans, kenn lijjanti ma. Te laa la wax, fekk naa fa koo xam ne laa la wax moo ma fa gën a yàgg fuuf laa la wax ci ay genre problème yu mel nii. Maanaam ni dafa war a jeex Sénégal. Jël nit ñu accusé ko, xamoo lu mu def, nga jël ko rek tëj. Loolu li koy war mooy góor ñi ngay tëddal, góor ñi ngay tëddal yéen ñaar, bant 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 du xaj seen diggante. Te wet ngeen di tëddee, wet. Yàlla xam na ni wet ngeen di tëddee, seen mbagg yi ngeen di teg. Maanaam wet daal ngay tëddee moom. Fekkee xam nga li wet, wet ngay tëddee, tàllal tànk yi, keneen ñëw tëddaat wet tafu ci yow. Xam nga kooku maanaam léeg-léeg da ngay dem ba xam nga di sentir yooyu noonu. Problème boobu man laa am, moo ma gën a métti nag ci li ma dajal, moom moo ma gën a métti. Loolu dafa dalul man kese, loolu moom moo bari ci àdduna bi. Comprendre nga, kaso bi yaatuwul ba pare kun jël ñaari ba ñett ñu yóbbu la fa, ñaari ba ñett, une deux trois ñu yóbbu la fa. Maanaam ni ñuy tëjee léegi, wax dëgg neex Yàlla, maanaam dafay yomba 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 ba mu ëppoo.
Gis nga Ndiaye, yenn saa yi nga taxaw tribunal gis ñu fay atte yenn cas yi, yow tu te dis que ni lii war woon sax romb chef de quartier bay dem police wala gendarmerie, bay egg tribunal, bay egg mandat dépôt.
Wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne moom mën nañ ko lijjanti quoi. Am na yoo xam ne mën nañ ko lijjanti balaa muy dem fenn.
Malheureusement nag.
Metti na de.
Loolu du Sénégal dong de.
Metti na de passe.
Trop.
Non, du Sénégal dong. Yéen réew yi Afrique yi seen kaso yi na la ci Yàlla nëbbu.
Adduna bi sax ngay wax.
Am na benn femme bu amoon problème fii. Am ñu mu bokkaloon cellule, bi ñu génnee ñu ñëw ci ñun xalaas pour bëgg ñu dimbale ko, ñu delloo comme réewum tëje ko fa. Mais bi ma doxee ba yegg ci seen ambassadeur, li ma wax ma monsieur Ndiaye, ma ne mu ne ma 10 ati kaso fii moo gën 5 ati kaso foofa.
Bien sûr.
Billahi, c'est un ambassadeur qui me l'a dit. Du ma wax ban réew la ak yooyu, mais dane ma 10 ati kaso Sénégal mu tëdd ko fi moo gën mu tëdd 5 ati kaso fo pour ñu delloo ko réew ma. Kon xam nga kaso yu Sénégal yi am na yum tane, mais tane fu mu am jàngoro jugu fa.
Dëgg la.
Lii mu lay wax ne ni la ñuy tàncaloo parce que yow jamonoy tàngaay bu courant coupé, sa ventilateur daw rek sa àdduna tukki.
Yow kese ci sa biir nekk sa kaw la.
Lu leer.
Ñoom ñu nekk ay doomu aadama yu bari. Dama ne la même bu ñu doon am clim biir cellule bi sax baaxul. Ah, xam nga ne jeel moom amul clim. Ci cellule yi amul clim. Bu dee ba dee ventilateur lay am, ndax ma ngay tàkk tàkkul, Yàlla ñu ump. Gis nga yii moo jar ay dialogue national.
Waay.
Yii moo jar ay assises. Li ci metti mooy nit day def njuumte wala Yàlla natt ko, nga ne da nga koy dugal kaso pour corriger ko, mu génn gën a yàqu. Mais y a problème. Fi ñu la war a naxee, bu ñu la fa dóoree, fooy jooyee?
Fenn.
Bu fekkente ne nit ki day juum, nga ne non, dañ koy maison d'arrêt et de correction sax lañ tuddee yenn kii, nga yóbbu ko fa pour corriger ko, pour su génnee tegu ci yoon, mu jóge foofa dafay jóge, dafay jëlee xel mu naqari, jële fa xeebel ci société bi, tardel fa boppam, jële fay jàngoro ci ñenn ñi, jële fa yenn jikko yi, gën faa bone.
Amaat problème dugg ci société bi.
Kon kay nag wax dëgg fa Yàlla am lu ñuy
Mais est-ce que procureur yeeg les juges ak magistrats yi dinañ dem prison yi di xool prison yi, wala bu ñu demee seen étude ba muy jeex, stage, ñu kii leen un mois ci prison yi, ñu tëj leen, ñu xool prison yi ni muy mel? Est-ce que loolu ñoom dinañ dem di xooli prison yi? Loolu est-ce que xalaatoo ni bu ñu ko doon def dina xaw a wàññi?
Dégg naa dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Dégg naa nañ koy def ak kañ lañ koy def, ndax ñoo ngi koy def na wóoruma, mais dégg naa dinañ ko def. Mais Aba, boo demee, waxuma la sax prison, mais boo demee commissariat yii nii, ñu téye fa sa koo xam, nga ñëw taxaw ci giri bi di ko xool, mais boo fa taxawee melokaanu giri bi rek ak xet ba cay génnee, après ñu ne la ñooñu dañuy dem feneen foo xam ne fa la ñuy gën a bare. Ñi ci kaso yi war nañ leen toppatoo, parce que wax naa leen ne dugg kaso taxut a bon. Coono bu ñu daj ci ñi ci biti war nañ koo daj ci ñi ci kaso yi.
Bu ko ëpp sax.
Bari na ñu ñu dugal kaso, li ñu leen di toppee defuñu ko.
Ñoo fi ëpp.
Bari na ñuy def kaso, ñuy dugal kaso, lañ leen toppee ñoo ko def. Gis nga ñooñu nag, boo leen jaxasee dafa am taxawaay bu ci war. Beneen problème, est-ce que xam nga coono bu ñi ñu tëj, prisonniers yi, coono buñ am seen mbokk yi ci biti am nañu coono bu ko raw.
Bu ko raw.
Bala nga koy xam nga war a dem visite. Bala nga koy xam nga am mbokk mu nekk kaso, nga war a dem visite.
Dem wuti permis.
Di nga taxawaalu, di nga tendeefal, dinañ la jànni, Di nga xeeblu sa bopp, coono bu nekk di nga ko daj.
Soo paree ma wax la man luy sama problème man.
Nañu dimbale ñi ci kaso yi.
Xam luy sama problème? Par exemple, mun nañ jàpp kenn koo xamante ne soit dafa sàcc. Mun même bu sàccee lu toll ak 1 million wala 2 millions wala mu arnaqué ko. Ñu jàpp ko, defeere ko, tëj ko. Fañ koy tëj comme paquetage yi lañ koy tëj. Mais bu ñu amee tey par exemple koo xam dañ koo dénk ñun suñu alal ñun ci réew mi, mu dóor suñuy milliards, mu nekk lu flagrant, par exemple loo xam lu am la. Ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Fañ koy tëj moom doo nga fay nekk. Nekk à l'aise coolement, te la mu sàcc ba tëdd fa mu neex noonu, kee sàcc lu toll noonu.
Ah mais non, en fait Yàlla moo bind société bi noonu quand même. Loolu ci biir kaso, biti kaso, biir hôpital ak bi ci hôpital ak Yàlla moo bindee noonu.
Fépp ci àdduna sax.
Munoo wax a wax a wax ba ñu yem. Dafa am ñoo xamante ne ji en fait loolu Yàlla moo ni bindee loolu, moom munul yem, mun ñu ko fi jëlee. Mais li ñu war def mooy gën a def ay effort ci ñuy taxawu ñi nekk ci kaso yi. Te dama koy faral di wax, xëy na sama xam-xam soriwu ci de. Mais waroon nañu teg yeneen i politique. Gis nga même ñi ci kaso yi, li ñuy dundee mën nañu di ko bàyyil seen bopp wala ñu koy liggéeyal seen bopp. Ak accompagnement suivi également. Bu ñu xamee ni réew mi mënut a am, réew mënut a ñàkki kaso. Bu kaso yu doyul, ñu yaatal ko. Boo waxee yaatal kaso, wax ay tabax kaso. Boo waxee tabax ay kaso, wax yokku limum ña fay liggéey. Mais ñiy liggéey ci kaso yi sax déjà ils sont tellement démotivés que dañ dul sax am yéene taxawu ñi ñu war a garder. Fii li ñu fa wax dafa bëri de. Léegi nag bu ñu bëggee jug taxaw dañuy tympaniser ci ay dialogue fii, nañu wax lii, diw day doon candidat, diw du bokk, diw dana bo ban njariñ la ñu amal?
Am na yeneen priorité de.
Am na yeneen priorité, nañu waxante dëgg. Bu fekkente ne yow da nga jël décision wàññi location bi parce que dafa metti ci borom kër yi, waaye yow ñi nga luyee di leen fayal te fa ñu nekk xat, doo ko lijjanti ba pare.
Waaw.
Dëgg la de.
Ñuy lekk 1000 francs par jour.
Ak seen lekk ak seen naan, nga xool fexe ba mu amélioré wu.
Ban fan, kañ lañu mujjee tabax kaso Sénégal? Kañ?
Su ma juumul, bu Sébi xotaan bi la.
Kan moo ko tabaxoon?
Est-ce que du régime bi fi nekk?
Président Macky Sall moo ko tabaxoon.
Bon, je sais pas, mais je pense bien, ouais.
War nañoo dool de, te bu ñuy tëj, ñuy tëj les criminels ak ñi nga xam ne c'est des violeurs.
Affaire bi du dolli Affaire bi du dolli kaso rek.
Mais sàcc yi, ñu xool nuñ ko négocier.
Ki nit ki nga jël téye ko ci kaso bi pendant 3 at yu teg ñaata weer, 4 weer.
4 mois.
Nga génnee ko ne ko defoo dara. Bu njëkkee woon foofu gëstu ndax def nam deful, du yegg kaso bay xatal prison yi.
Bien sûr.
Bay génn àddunaam di ci yàqu. Te li ma leer mooy bari na ñoo xamante ne ji noonu la génn nañu démb, ñii danañ génn suba, ñii génn nañu weer bi, ci même condition yi la ñu génnee.
Ah mais Mohamed, amoon nañ suñ kaaw UGB ba, yaa ngi koy fàttali.
Bracelet électronique ñi ñu koy takkal dañ ko mérité.
UGB, yaa ngi fàttali ko. Meurtre ba fa amoon. Waaj nu mu mujjee?
Waaw.
Jiiñ nañ ko meurtre, jàpp ko, tëj ci kaso bi, génnewaat ko.
En tout cas tëj moom métti na métti koo xam ne moom balaa ñu koy tëj nit moom war nañ ko xool, xoolaat ko, xalaat ko, xalaataat ko, parce que ku ci nekk rek na nga ko considérer comme sa bopp. Dafa métti de.
Dafa metti trop.
Prison dafa métti. Kenn du ko yéene nit.
Dafa metti trop. Ñi def daal nañ leen tegi daan, mais ñi deful nañ leen lijjanti. Am nay def-def yoo xam ne sax billaay baas.
Njuumte la rek. Bilaay ki ko def da nga koy sensibiliser rek.
Jarul yenn yi.
Bàjjanu gox yi ak chef de quartier yi ñoo koy réglé.
Bi ki am na yoo xam ne ki ko def da nga koy woo, sensibiliser ko, wax ko loo xam ni non.
Heure bi jot na ma.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem, ana ñëw na.